Yàlla may nu kàttan ban def ko nu kawe njortam. Di sant Yàlla bu baax ci li ñu jóge ak jataayu tey bii ñu ni delloosiwaat, muy jataayum ndigal boo xam ni moom moo ko sàkkul boppam, jiital ko boppam, te jiitu nu si fopp man nu sa nag. Kon day wane ni kat sëb sëriñ bu la digalee ba noppi jiitu la ca loolu la digal, ànd ko yow man la sa fopp, da ngay xam ne kon lam lay digal naxu la. Loolu moom lu nit gàtt gàtt xel war na laa doy ab junj. Donte dañ fi daje sax ñu ni lim bi mat na mu ñaan ñu dem, doone cëkk ak cant ci jataay gën jataayoo ak moom. Ndax bu ko neexoon nag génn ci loxoom, génn ci jëmmam, sas nu ko. Waaye comme ñoo jaayante it ñu def ko. Waaye lu ci nit góorgóorloo ba jàpp ne dara nga sax seenoo pëndam moom. Kon mel na ni moo nu ko digal waaye moo nu ko gën a bëgg. Te it bu ñëpp téye woon ay loxoom suñu loxo moom dina ko doxal, ndax foofu la toll ci moom. Kon ñun suñu warteef mooy fam ko toll rek ñu góorgóorlu ñu nit ba mu toll ñu fa, ndax loolu moo tax ñu am ndam. Ndax nag lam nu sas bariwut. Tey ji rek si connexion bi ñàkk fay lu mu gàtt gàtt jaay naa si 600 te benn bis la, te moom une semaine la nu laaj 200. Kon du aw lay mukk ci damaa demoon nangam wala damaa tardé wala damaa nekkoon si nangam, du aw lay. Lay wi mooy teew gi ak teewal gi, loolu dong mooy ndam li. Waaye leneen loo ci teg rek yaa ngi bëgg a génn ci cadre manqué ak taalibe bi, te ñun fas yéene wu ne manqué ak taalibe bi, dañoo fas yéene di ko mat. Kon ñun ñëpp nañ yóbbaale ni rek ni mu ko ñore nu ko raw, loolu lañ war a ñore. Te fi mu ko toll bu nu fa tolloo rek lim bëgg ci ñun dinañ ko am, te bu boobaat ñun liñ bëgg ci moom dinañ ko am. Te taalibe bu ne wala boog nit ku ne sax war naa fexe ba kàddu kilifaam bu jógee mu bokk ca ña koy jëmmal ba mu taxaw, te bañ a bokk ca ña koy suufeel. Kon bu kàddoom jubee ñun ñëpp nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy taaw mu jëm kaw ci anam yi mu ko bëgg, waaye buñ bokk mukk ci ñu koy jéem a suufeel, ndax buñ ko jéemee suufeel ñu ñëw suufee, waaye du tee kàddu ko dem. Kon sëñ bi ñuy sàkkuwaat ñaan nga ñaanalaat mbooloo mi ba saytaane génn suñuy xol, génn suñuy jëmm, ba da nga bëgg ñu nuy waaxoo nu ko raw nu koy waaxoo. Te barab bii kat nanu xam ne lu ñuy wax ba dugg fi moom rëcc nañ saytaane ba ko ñu fay génn. Kon barab bu nu war a fonk la, barab bu nu war a wormaal na. Tey nag nit ku ne fa ngay defaroo loo ko wormaal du doy, waaye fa nga yàqoo loo ko daw du doy. Kon nanu daw di jëm ci barab bi tey wormaal barab bi, tey diglu ndigalul borom barab bi te di ko jëfe, ndax buñ ko jëfee kat dinañ ci am lu kawe sunu njort. Ndax nag ban sotagut lii lu bari mën wut, waaye ban ko sosoo lu baree bari manu na, ndax daa mel ni fi la ni nose li ni war a jekku ëllëg. Kon jataay bu mat di fekke la nag, koo xam ni boo fi ñëwee boo ñibbi li nga xam ndigal li nga yóbbaale suba, xam li nga war def si une semaine bi, xam fi nga jëm, bokkut ak foo xam ne boo fa jógee danaa sëñ bi lu mu waxati. Kon nanuy daw loola tey fekk jataay bii. Sant na Yàlla na ndax xam na ko moom ba woonu ca, ba xam fi mu toll ñenn ñi, waaye xam fi mu tollaat ñenn ñi. Kon ñun ñëpp nañu gën a fonk jataay bi, ndax ku ko gën a fonk rek da nga gis rek li nga rawee ka ko defut na nga ko def. Kon nanu ko fonk te fonk jataay bi di teewal addiye yi.
Bu ko defee nag, ban ko sosoo ba léegi, booba siyaar bi mën naa ne si taxawagul nii mu taxawee. Taxawal ndigalul tabax kër taxawu fi woon, te fii lañ ko sosee. Ndigalul def yu baree bari fii lañ ko jekkoo, sosoo ko fii, jekkoo ko fi, daan ko ñëw toogaat fii di bàkku. Kon taalibe bu ne rek war ngaa mën a fonk ajjuma ji te yàggul nag, ndax 19 heures lañ fa ñëw, balaa 22 heures ñu ñibbi, kon yàggul. Te it bu nekkoon ci li na nga sa télé di seetaan football wala leneen, te loola duñ si jëlee dara, duñ sa dolli koo dara. Kon nanu fonkaat jataay bi baax a baax, di ñaanal sëriñ bi saa ba nu guddal aw fanam di wéral. Ba sa desit mooy day mel ni danoo sumuwaat meneen at, ndax ñun danoo bari ay at. Buñ jógee Touba somb nañ at mu bees ci nun, ndax sosaan nañ atum màggal moo xam ni màggal Touba lay jeexaat. Bu nee bisimilah ñu ni weeru koor jot na, duggaat nañ weneen weer, bu jeexee sosaan nañ meneen at mu bees moo xam ni koor ga la jëmaat déwén. Buñ jógee mbaaleen sos nañ meneen at mu bees moo xam ni mbaaleen lay sotteeti. Kon bari nañ ay at yu ñu sos ci at mi. Mu mel ni kon bii nag siyaar bi la boo xam ñun ñoo ko ñaanoon mu may nu ko, waaye ban ko ñaanee ba may nu ko dafa am ay ndigal yu tàbbi sa biir. Ndigal yi mooy boole ca daayira siyaar waajal weeru koor boo xam ne ci làmmiñam nag la jóge. Kon nag war na noo fexe ba loola àdduna sépp di gis ni muy jëme kaw te nit ñi bën a gis ni muy jëme suuf. Loola nag ginnaaw bu kàddum juboo ñun dong ñoo ko mën a jëmmal, te mooy mu ñor nu. Man de ku mu ñor ñor na ma, ku mu ñorut ñor na ma. Ak nag ku ma xam ak ku ma àndal, loolu moom mooy li wér. Bu ko defee ñu xam ni dañuy boole siyaar ak waajal koor. Kon amutul benn taxawaay boo xam ni lu dul fexe ba ak nag sax ndigal lu nu dab ci diggante bi nag nan ko si boole. Yemu ci ñaar yooyu rek, ndax comme danoo jaayante moomu suñu bopp, nan xam ni bu nu yeewoon suba rek mu ni tey jii kat Touba ngeen war a dem def fa weer, nan xam ni dem ko Touba mooy farata si nun. Loolaat nan ko yóbbaale. Kon day mel ni daayira bii nga xam ne am na nii ba tax ñu koy façonné nii, daayira boo xam daayira dégg ndigal la ak jëfe ndigal ak sax ci ndigal. Amul déedéet, waaw rek fi am. Waaw gi nag mooy ni ko sëñ bi waxee. Koo xam ne man nga nii ñu ko mënee, nan sa ànd di jëmmal kàddoom. Koo xam ne loola ñorul la sa, mën nan laa yiwi nga yem ci li nga war, li nga doon yem rek. Waaye ñun ñi nga xam daal jëmmam ñor nanu te ñu boo ko yeggale foo xamante ni bëgg nañ àdduna sépp xam ne ñun fexe nañ ba jëmmam, fexe na moom ba jëmmam wuuteeg yenn kilifa yi, ñu kon dinañ fexe ba ay taalibe mu wuuteeg yenn taalibe yi ci melo ak jëfin ak waxin. Loolu nag ku sa bëgg a bokk jafewut, ndax du xaalis bu bari, du xam-xam bu bari, waaye jot rek la, te jot gi benn bis la yàggut. Kon ñu fonk dimanche yi te bañ koo tardé. Dimanche yi nag dafa mel ni la nga daan wax ci àjjuma yi rek laay waxaat tey. Dafa am ñu nekk bitim réew ñu ma woo démb, xaw ma fu ñu jëlee sama numéro, ne ma doonoo bëgg daayira siyaar bi nga boole ñu ci. Yemu ci boole ñu ci, waaye boo nu woowutut waxoon ñu jëf ji, yëwuloo ñu ko, baalutul la ko. Dégg nga li ñu wax, egg nañ ci lu fa xew boo nu ko, maanaam boo ko commencé te woowutoonu dina yëgal li fi xew wala li ne sasoo, baaluñu la ko. Kon mu mel ni bu ma sa fàddee leen àq la. Soxna Paye woo na ma dem moom it, monsieur Dakar gan soxna Paye borom rëdi ji. Bi ma wooyee dem fekk ma teg sama téléphone di nelaw ndax da ngaa xaw a doyee di. Ma yeew gis appel bi, ma woo ko, mun ma mën a soxna Paye, ma ne ah Paye Diop, mun ma Paye borom rëdi ji. Man ko mun ma damaa bëgg nga bind ma ci daayira siyaar bi waajal weer koor, ndax dégg naa sëñ bi wax ci. Tegtal ñi lépp lu si war wax ma ko. Daani ma boo ma woowutul waxoo ma si baalu ma la ko. Fi ma tege sama téléphone ne alhamdulilah wax ak moom, keneen mu keneen woo keneen woo. Kon loola am na fi mu toll loo xam ne nit ñi lii dox la ñu bëgg. Kon ñun ñi sos fii nga xam ni daanaka 95 ba léegi ña nga fa, nanu fexe ba ñu ñëw 2012 nag buñ bokk ci dinu yóbbul nag yëf yi bàyyi nu fi.
Kon moom fu mu leen toll fu ko raw nanu ko fa nanu fa toll ñun. Yëf yi nag la maam bu sa waxoon rek laay wax. Damay wax rek daan ni bu wàllu yu jigéen amoon ñu mën ko fi dama naa maam bu sa wàllu yu la. Li tax ma di ko waxee bari waa na jëf ju ne jëf fii xamoon nanu ko ndax waxoon nanu ko. Te it sama njébbal ci sëriñ bi ci làmmañam la jóge. Mu wala seen limin andi ma fii ma jébbalu. Wax ma wax yu bari, wax yooyu la ma waxoon nag bis bu ne maa ngi koy gën a gis. Barki dem damay wax damay toog ba yàgg mu am yu may dikkal nii, mu mel ni image am laay gis nii. Boobu guddi gi soriwut. Mu di ma joxe bi di am yu may waxaat. Yooyu nag ab soññee la boo xam ni day wane ni laxasaay gi moom du tekkeeku ci ñun ñëpp nag, du Matar gi dong. Man li si xam ndax li si ay dimension la rek, ndax yëf yi fu mu la toll ba nga jëf ko rek lu mel noona la la nit ñu baax ñi di wuyoo noona. Ci ngay amee yëg-yëg yooya, ci ngay amee ilham yooya di ñëw. Waaye bu la ñorul rek duñ si bëgg a wax ak yow ci noona. Kon bu kenn nan fexe ba bu kenn ñee sa morom. Laytee kenn ñee sa morom nag mooy nan si teg suñu loxo di puus. Waaye bu bokk ci ñoo xam ne fu mu yegg rek, ndax buñ puusee kat fu mu yegg danañ fa yegg. Waaye buñ puusu day ne ba yàgg ñu taxaw naa ay bu ma yëgoon te fekk wees na. Te bëgguma kenn bokk ci bu ma yëgoon, damaa bokk ci ñi nga xam ni fu yëf yi daanu rek ñu ni déer sa wet ga ku ñëw fekk nu fa. Te billaahi wal quraani karim li war a ñëw nasur maam nee na ñëwagul nasur, li fi war a am amagu fi, li fi war a xew xewagu fi, li fi war a am amagu fi, li fi war a ñëw ñëwagu fi, li war a xew xewagu fi. Nan fexe nag ba lu ñëw fekk nu fi, lu xew fekk ñu fi, lu am fekk ñu fi. Loolu la Pastef fa koy doxal. Kon nanu góorgóorlu takkaa laxasaay yi di ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Te nag xam na ne di nga fi yàgg, di nga fi wér, ndax loolu moom maanaam tal gi daal la ñu fekke. Waaw, lu ñëw daal nga am taluk man gi ba ñu ne ñu am taluk nekk ko ak ànd ko ak yow. Kon lu kàddu yi loolu rek la. Nan xam ne luñ góorgóorlu doyut, luñ Pastefu doyut, luñ takk laxasaay yi doyut. Nan fexe ba wuuteeg ku bokkut ak ñun neneen ci fànn yëpp nag, muy yar ak teggi nag, bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal kook bëgg lu baax ak jaamu Yàlla ak set ak silvissé lépp daal mun si yem ak ku dut noonu. La sa des nag ku nu sa xool bu mu nu sa fekk, ndax suñu yoon nekku ca, ndax Yàlla dimbale noonu ba kenn am silvissé na xàmme nan ko, ku ko xam danaan ku sell la rek. Comme nag ñoom dëkk na ko ñu ne nan fexe ba bokk sa ñooña. Kon kàddu yi lii rek, asalaamaaleykum, di sàkku nag nga ñaanal mbooloo mi ñu gën a jékku ndigal yi te man ko, te ñu waajal daayira dimanche bi Alaaji Ngura mi moom lañ ko jox.
Mooy wane yoon.
Waaw, ndax bu ko Waaw, bu ko defee nag ñu waaj ko.
Bu ko demee am 200.
Bëgg na nag koo xam ne sax ba si ñu njëkk ña nga xam ne nekkoon na fi te xamante sax ba tey jii fas yéene nan foofu ni nekk rek ñu fekk la fa ak noonu la fa mën a fekke, ndax danoo toll ci defar ak defare. Bu fa tolloo nag nan fexe ba ñëpp ñëwaat rek ñu boole leen si delloo si leen, ndax liggéey bi ci weeru koor am na ñoo xam ne géej nañu fi waaye bokkaat nañu, te liggéey bi moo ko wane. Tey dox nañ si dox ni wax dox boo xamante ni mel na ni musu ñoo tardé. Loolu la jëf di jariñ. Saa boo jëfee day tax nga am audace su jege sa kilifa, am audace su gën koo bëgg, am audace su gën koo fonk, gën koo ñeme, di gën a jege. Waaye la nga bëgg boo ko soree faaleetoo ko doo sa am ndam lu bari te mënoo koo ñàkk. Te ñi fi jóge ñëpp nag koo si waxal la ma lay waxal mooy sëñ bee suñu sëriñ ba ma fa jógee ba léegi jàpp ma si dara. Koo xam ne la ba nga ko bàyyee jàppoo si dara, kon kay mënoo koo bàyyi, kon seytaane la jàpp. Léegi nag nan fexe rek ba ñoom ñëpp ñu ñëwaat góorgóorlu sa rek. Loolu nag am xel koy am xel say jiite rek ak dox ak waxtaan ak ndax nag ñee nanu sa comme ñee nanu sa nan fexe ba ñu nit ba ñee leen rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Bi Sëriñ Assane Kane di ñaanal Sëriñ Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di yeesal sunu njébbal ci Sëriñ Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lu mu nu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Sëriñ bi jébbal nañ la sunu bopp àdduna ak alaaxira, loo nu digal ñu def ko te Yàlla boo nu gis ci loo ñuy tere. Cheikh Matar fi mu daanoo rek foofu la yëf yi ne. Ab taalibe moom du wàcc, te comme ñun ñoo tàbbil suñu bopp suñu sas, suñu sëriñ sasuñu, ñun ñoo ñëw ba ñu suñu sëriñ ne ko nangam lan bëgg a sasoo muy daayira ziar bi, ñun ñoo doxal suñu bopp ba ci suñu sëriñ laaj ko ndigal sax ne ko sas nu, ndax moom sasunu. Li Baye Cheikh wax ne amul lenn nun ko fi mën a liggéeyal ci kër gi, du ay tool, du ay du root, du dara, ndax fii mënoo ne ndaal yi la ñuy root, amoon na fi waaye amatu fi, ndax bëgg noo noppal ci robinet la ñuy xelli. Mënoo ne tool bi la ñuy liggéeyloo, Munoo ne àddiya ji lañu laaj te moonu mën fuuf ci sunu bopp nun. Koo xamante ni ay ndimoy boppam lay jël di la ko wodd. Loo jag lu ne doyut. Sëriñ bi kenn ku ne bu lay xool dalay xool ci kaw ba suuf. Lu désordonné ci yow mu ne la lii neexuma ci yow, demal def nii. Lépp ngir bëgg nga correct. Ku lay defal lool ci saayir am na leneen lu mu lay defal ci biir baatin. Yiw gii ci sunu biir kenn mënu koo jënd. Baax gii ci sunu biir, dimbalante gi sunu biir. Te wóor na ne koor gi ni dimbalante gi am sunu biir, jëmmi Sëriñ Assane Kane la. Kenn ku ne dimbali nga sa morom te Yàlla rek tax. Am na ñu fi solo seeni morom mbubb, am na ñu fi jox seeni morom teraanga. Dimbalante googu ci sunu biir te yëg di ko yëgante ci sunu xol, jëmmi Sëriñ Assane Kane la. Ndax ay gone la, bu génne woon loxo ci ñun, bu ma tooñati dina am sunu biir. Te doo dégg kenn ku ne bu ma tooñati. Da ngay tooñ ni sax mu ne la baal naa la, baal ma, ci biir kër Sëriñ Assane. Te ñu de ay gone ñun ñëpp. Kon sëriñ bi yal na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Ginnaaw nag ñun ñoo ñëw tobbi sunu ndigalu bopp. Nan ci xar sunu tànk tubéy. Xar sunu tànk tubéy mooy nan ci wegar. Li Seex Mataar wax. Suñ la nee, soo nee laajee mbir bañ jox la ko, ngay yaafuus ba keneen jël ko ci sa loxo. Loolu foofu la yaafuus mën a yem. Ndax ñun ñoo ñëw ne ko jox ñu nàngam. Te am na ñu taxaw temm nag, ñii woo Seex Mataar tey ne ko boole ñu ci. Bu nu yéexee tuuti, waxuma ñooñu sax, ci biir dëkk bii am na ñoo xam ne bu nu yéexee tuuti ñu yenn ko yóbbu ko dem. Te ñam nañ ci loo xamante ni ci koor gii, ñam nañ ci loo xam ne ñaanuñu Yàlla, man de ñaanuma Yàlla kenn yenu ko yóbbu. Waaw, ku yeex sax man sa position ma jël ko. Ndax li ma ci ñam, nee naa la Seex Mataar doxloo nañu dox goo xam ne daana nu dox de, daana nu dox koor, mais kooru ren gi niñ ci doxe mosuñu koo doxe. Te wóor nañu dëppoo nag sa ngërëm, te wóor nañu dëppoo nag sa bëgg-bëgg. Kon sëriñ bi yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñun de fas yéene nañ ko ànd kook Seex Mataar. Fas yéene nañu tamit foo joxoñ foofa la ñu gis ñun. Ñun gisuñu fenn fu dul sa jëmm. Ndax yow yaa waral lépp, kenn waralu fi dara. Yow yaa tax ñu am lépp, kenn wutalu sa bopp dara. Yow yaa tax ñu mën lépp, kenn mënalu sa bopp dara. Kon yow mi tax ñu mën ko, toujours foo teg sa tànk foofu lañ ko, foo joxoñ rek foofu la ñuy teg suñu tànk bu soobee suñu borom. Yal nañ ko suñu borom may kàttan te nga dox suñu digganteeg seytaane. Tiitunu suñu biir de ñun. Seytaane mi nga xam ne mën nu koo gis dong lan tiit. Waaye nit ku ñëw di influencer wala leneen, ñun xalaatuñu loolu. Waaye seytaane mi nga xam ne mën nu koo gis, moom rek lan tiit. Ndax xam nañ fi ñu jëm, xam nañ fi ñu jëmee. Te li nga waxoon ne dugg leen rek te bàyyi maag volant bi, ñun dañoo taxaw rek bàyyi la ak sunu bopp. Foo nu jëmee amuñu déet, waaw rek lan am, ni Seex Mataar wax. Ñun duñ mos a wax déet, waa di jaal sa doxoo, waaw rek la ñuy wax. Mooy sa bëgg-bëgg rek lañ bëgg. Te lépp loo jëfal sa sëriñ, fas yéene nañ la ko jëfal. Mos nga fee wax ne lépp lu ma jëfal sama sëriñ rek, Yàlla nga ma koy jox. Waaye ñun tamit fas yéene nañ lépp loo jëfal sa sëriñ, dinañ la ko jëfal. Insha Allahu taala. Insha Allah, ba tabaxal la ay kër. Nañu fi Yàlla bàyyi. Am na ñu am mébét mi. Te am nañu yéene gi. Lépp loo gis yéene la rek. Buñ doxee jëm ca, incha Allah. Yal na nu Yàlla may fekke ak tal. Jërëjëf kan.
Di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér. Loolu nag waxin la ak yéene. Waaye li Yàlla di dogal, dogal na ko pare. Kon loolu yàlla na sax. Te ñun ñu mën cee jariñu. Ndax damay faral di wax ni koo xam ni ëpp na la sëriñ te yow matoo ko ab taalibe, bu ngeen dee ànd, ndimbalu Yàllaa ci dugg. Te ñun loolu moo nu dal ci sëriñ bi. Ndax bariwaa na ñu ne ci biti ñoo xamante ni bu doon jëf kepp la, dañu koy ëppale fuuf. Waaye man wóor na ma ni man, pour leer na ma nàññ ni sama 100 bi ma góorgóorlu ba indi jox ko sëriñ bi moo ko gënal 1000 jàmbur bi jóge ca àll ba di ñëw. Ndax xam na ne bu yàggee ci 1000 ba laay jëm wala ma jàll ko. Waaw, kon doxin woowu moom lan war a natt di ko doxee bu nu bëggee jariñu ci sëriñ bi. Ndax ñii nekk ci keppaar gi nii, ni mbir mi doxee duñ ko xam, ndax danoo ne ci biir.
Waaye ñun ñi nga xam ne pareen saa yi dañ koy xaw a dànd tuuti nekk Ndakaaru, dañuy gis doxin wi. Man pareen saa damay toog ba ci yàgg ma ne waaw, yëf yi ni muy doxee nii, ndax ñi nekk ci biir xam nañ ko, ndax dañuy umpelu lu baree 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 bari. Te bu Yàlla dogaloon sëriñ bi di génn di dem ko ñëw, danañ ci bëgg a jot mu tëñu de. Waaye ndimbalul Yàlla képp a tax Yàlla dëxal ko ci suñu biir. Noonu rek la yëf yi demee. Daa am koo xamante ni nag su bëggee dox, faaw mu xool ñi nga xamante ni sëriñ bi mën na leen a joxoñ ni ñii moom ñu ngi dox, mu xool ñooñu nan lan mel. Su bëggee mel ni ñooña dana dox. Te kenn du ànd ak sëriñ bi ren ba diwin te muy dëgg ci yow, muy woote ci jëf te doo ko mën. Loolu mënta ne, mënta ne. Soo ko mënul rek xoolaatal sa bopp. Loolu rek a fi ne. Waar wi ñu tobbi nag nga xam ni ci la sëñ Matar wax, ci la soññee, sëñ Mame Boye Diouf ci la soññee, wax nañ dëgg. Ndax màggalug Tuubaa dañ ciy gunge sëriñ bi, mu ngi suñu kanam di ñëw. Màggalug Mbaaleen dañ ciy gunge sëriñ bi, loolu jàll nañ ko, mu ngi ñëwaat suñu kanam te dañ koy jekku nag. Waaye ziyaar bii nga xam ne ñoo ko tànnal suñu bopp ci moom, moom mu dolli ci waajal weeru koor, kon war na noo xam ni bu tollul nii yee itamit dana neexoo, ndax danañ dem bay takk ay millions yu baree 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 bari di ko ci def. Mën naa yegg sax ci milliard, waaye loolu pas-pas lay laaj. Te pas-pas booba donte kenn la sax ci mbooloo mi, am na kenn ku ko ci am, donte kenn la. Kooku nag ku topp ci ginnaaw mu yóbbaale la. Luy jóg kaw boo ci jàppee buy jóg di la yóbbaale. Te sëriñ bi ca kaw la ne. Kon waa ju mel ni man moo ne ci suuf te nangu faa jóge. Yal nañ fa Yàlla jëlee nag. Te loolu pas-pas rek moo koy def. Yàlla min tiim xam na ni sama dërëm bii ma am indaale ko fii ci jotaay bi, su nit génnee 20,000 joxe ko, dina am fu lay joxe sama dërëm te fat sa 20 ya. Bu dee dëgg balaa ma fiy desuwaat Yàlla di ma ko jox. Sëñ bi, ngénte moo gën a metti. Ngénte xaalis bu baree ciy dem, te boo ko amul danga ko lijjanti ji. Te la la soxna si di jariñ ba nga koy teral, sëriñ bi dara jariñ lu ko ëpp fuuf. Waaw, lu tax jaral la ko? Ah, booy ngénte di nga rende am xar, di nga xotti ay mbubu. Fii ñun ñëpp ngénte nan, bin ko mënul sëñ bee ñu ko doon defal. Bin koy mënee ci at yu néew yii la ñuy nab nabi di ko def. Te par yenn saa nga gis koo xamante ni day ngénte, te bu sëriñ bi wootee booy xool la mu cay def du mën a jënd sax am xar. Sëñ bi loolu gàcce la ci kilifa goo xam ne xaaru la ci dara, dalaa jàngal ab dox ba nga miin ko, ba boo doxul seetaatal sa bopp. La mu doon wax ci sëñ Yàlla yi mu ngi ci moom de. Lu mag ñi doon wax ci sëñ Yàlla yi boo ko làmbee ci jëmmam di nga ko ci fekk. Yàlla xam na ko. Te da doon wax ni sëñ Yàlla yi day fekk luy raam mu doxloo ko, fekk luy dox mu waaxuloo ko, fekk luy waaxu mu dawloo ko, fekk luy daw mu yokk xilwa. Loolu mu ngi koy def, waaye ñun ñoo ko war a feeñal. Ndimbal da ciy fekk loxol borom. Waaw, noonu la mbir mi demee. Sëriñ bi ci dimbali ñu ci la dëkk. Sëriñ bi ñaanal ma ma mën koo jekku, waaw, bu ëllëgee ma mën a def nangam. Te yow jéemoo joxe doo ko mën mukk. Sëriñ bi dafa wax ni ab lafañ boo xam ne mënta dox, soo ko bàyyee fi barab, boo ko bàyyee fi barab, boo ñëwee war nga koo fekk mu darngu ba fee, nga xam ne kii mu ngi jëm. Yooyu ay bind la, danoo war di ko téye, di ko jàng, muy ne ci ñun ñu koy dund. Sëriñ bi loolu la bëgg. Joxe nii nag dafa sax ci xol. Boo gisee ñu la ciy tàggat pour nga mën koo def, soo ko tàmmee rek da ngay noppalu. Loo yor mën nga koo joxe, te ku dul joxe doo bari lay. Sëñ Matar, jërëjëf. Keroog dem naa këram, bi may dem tàggu naa sëriñ bi, Mu jox ma ci ndigal ma dem seeti ko, ziyaare ko, waxanteeg moom ay wax, xamal ko ni ko ndimbal yii nga nu dimbali ba nu yëg sunu bopp ci sëriñ bi ci ak dox, donc la ciy sant bu baax, di la ci ñaanal Yàlla, ndax su la neexoon bañ koo def nag, bu soloon daraam yor mbaxanaam toog ci fauteuil bi ma ko fekkoon dama koy jox addiya, toog ci suuf. Kon bu jëlee loolu sànni ko fële da ànd ak man di ma puus, bëgg maa dimbalee tax. Waa léegi man bu sottee lu tax may bëgg ñu tudd ma man du ma ci dara di nan ko tudd ma sagu ci. Looluy mbir mi, nanuy gisee mbir mi foofu. Daa am koo xamante ni bëgg laa dimbali mooy tax mu wàcc ba ci suuf di ànd ak yow. Loolu soo ko xamee rek lu mu la ne acca bul ca hésité. Ab dongo du hésité, bu hésité saytaan da koy téye du def. Te looy bañ a jox sëriñ bi boo wéeteeg soxna si ci néeg bi bu la ko laajee nga jox ko ko. Am yambar ngay doon. Waxtu woo ko bañee jox sëriñ bi Yàlla min tiim xam na ko. Bu ngeen di wéet ci néeg bi nga koy jox. Ndax kàttan nga war a mën a am da nga koy ñàkk. Jox sëriñ bi mooy tax nga mën a am force, moo lay dimbali nga mën a noot ñi nga yilif, mën a nootaale ay jàmbur. Te ñun ñu koy jox kenn sonn ci de. Man de maa ngi maam mbay mii ak suñ Matar ak ku mel ni ñun demuñu ci naaj bi de. Luñ koy jox ci kër gi la ñuy fekk. Waaw loolu koy war naa yomb. Koo xam ne moo la jël teg la ci kër gi lépp di la fa fekk, boo ko joxul gore woo. Te loolu jafewul, jëf dong moo koy maye. Kon ñoo ngi woote ci jëf. Lu waay jëf yaa ko moom, lu waay ñaq yaa koy jariñoo, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Te boo jëfalu sëriñ bi seetaan nga, seetaan mu ngi lay xaar ci biti par force la moom, da ngay def fii wala nga dem def fee. Yow nag yaay xool boo ciy def. Sëñ bi àjjana ju leer la nu yéene, ju àdduna ak ju ëllëg yomal xiyaam. Te mu ngi nii ci suufi tànkam yi, bu nuy nangu rek di ko jël. Ku ci nanguwul nag di nga sonn fii, da nga sonn foofa. Mooy di sëñ Matar mii di wax, ñi fi dagg ñëpp dem doo ci gis ku la ci tene, te la ngay def du ko def. Kon mu nga ca pertement, te bu ëllëgee la koy xam. Loolu doo nga fi ne. Kon ñoo ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, mbokki taalibe yi yàgg fi loolu te wér, te am lu nu mën a jox sëriñ bi. Kon ñoo ngi wàccee foofu suñuy kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.